Ah, xam ne dañu seen ay avocat ñu ngi fi kay.
Ah.
Ah, du ay avocat ñu ngi fi.
Waaye nañ, waaw, moom na ñëw kay.
Est-ce que dina ñëw? Comme ko avocat
Met waa ji da leen raw. Du seen morom, da leen raw. Da leen raw, du seen morom.
Ah, maa ngi noonu, xam naa ne daanaka taxaw nañ ci lu
La waykat ba doon wax naan yaay seen baay, ñu baal ma si wax ji, waaye mooy seen baay de si politique wa neexut a dégg rek.
Waax na, jërëjëf bisu. Xam naa la des lañ koy bàyyi ak ñoom Vito ak ñoom Momo, bu ñëwee ñu gun ci yaatal par rapport ak dossier boobule.
Bana.
Dossier bile.
Beneen amet. Biisu bu ma jaaralee vidéo bi defal ma ko ab capture rek nga teg ko, ndax waaw dafa am fu ma jaar ba mën a xam la Youssou Ndoye daan wax naan xam naa ñaata naatee neen guddi dinaa la demal Cambérène tuuti, am loo xam ne moom laa la fay woon. Ma coolu bari am na si li ni mel.
D'accord, ci la ñuy ñëw.
Ok, léegi nag foofu Ousmane démb waxu ca, administration rek la wax. Waaye nag dinaa ko cof tuuti rek ñu dem. Li xew Cambérène ba tey.
Jërëjëf, merci beaucoup Daouda, jaajëfal leen bu baax a baax yéen ñi àndandoog ñun ba tey, Soda Marème, Awahu, Baye Baba Ndiaye, Mame Dior, Kimix Junior, Ibou Sadio, Roxe Ali Wahab, Dabo Dabi, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu ñëw kon ca beneen dossier muy lu jëm ca la nga xam te moo di mbir ma xewoon foofee ca Cambérène ba amoon ñaar ñoo xam te ne ñàkkoon nañ ci seeni bakkan. Autopsie ba nga xam te ne defoon nañ ko, daanaka am na si loo xam te ne génn na, am na ay xibaar yoo xam te ne am nañ ko ci par rapport ak la jëm ci gaaya nañu ñàkkee seen bakkan ak yi ni mel. Li ni mel lan information xëy na lañ ci mën a jàpp, waaye également bu fekkee am na lu yees ca mbir moomee également luñ ci mën a yeggee ñi nga xam te ñooy di mbokk internet yi.
Xam nga démb Ousmane Sonko dégguñu ko mu wax si. Te ñëpp ñoo ko doon xaar. Naam nag il est le premier ministre te coolu xew lu ne war na ci am ay information. Waaye lii ma lay wax nii, jàppal ne le ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine démb mooy ngoon Cambérène. Bii am na vidéo bu ma la envoyé.
Ah bon?
Capturer ma rek nga tegal ma tuuti wala joxel ma. Démb le ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine ak ki nga xam ne moo di Serif Ousseynou.
Chérif Ousseynou Lahi.
Serif Ousseynou Laye taxaw nañ.
Ok.
Ak ndawu Cambérène yenn yi jàkkaarloo nañ ak le ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine. Da cee bokk ne am na ñoo xam ne fekkee nañ ragaloon wax, waaye bi ñu gisee le ministre jàkkaarloo nañu ko moom wax nañ.
Ok.
Xaw ma ndax bii du jot na ko.
Nee na mu ngi ñëw.
Lii otowu le ministre de l'intérieur la ak Serif moo ngi nee ak ndawu Cambérène ak ñenn ñi fekkee war a wax le ministre lan moo xew. Ahmed Ba, mbir mi li si làqatu yëpp dineen ko xam de, sàllaaw fii laa la koy waxee. Mooy li fi doon xew te ñu naan am naam amul, waaye version bi walal tey li war a wane dëgg. Ñenn ñi ci am information li ñu wax c'est différent loolu ak communiqué wu police bi. Démb ay ndaw ñooy toog jàkkaarloog le ministre nekk témoin ci yi ni mel ak fekkee woon ak ñi àndoon ak ñoom di wax li xew.
Ok, loolu de mën na indi tournant ci dossier bi.
Dama ne la lii ma la tegal nii, lii ma la tegal nii. Démb jamono bi Ousmane Sonko di discours, jamono googu le ministre de l'intérieur moo nekk ci otom ak Chérif Ousseynou mii ak yenn ci ndaw Cambérène moo leen di dalal di wax ak ñoom, parce que dama cee bañ a sax yeggi fenn fi.
Mais pour wax la ne ndaw ya nekk ca Cambérène, li ñuy wax ci communiqué bi ak ñoom li ñu wax wute na loolu. Te démb la ma la waxoon, am na ci lu bari lu méngoog la ndaw ñooñu wax, parce que dafa am ñu fekkee, am ñu xam. Et le ministre de l'intérieur waxtaan ak ñoom, mooy lépp loo xam ne dañoo jàpp ne dañ koo def te jaarul yoon, les responsables dina leen situer te yoon dina def liggéeyam. Da see jàppaat ne Serif liggéey bu am solo bi mu si def, naam bu doon politique yi du foofit lay wut taxawaay bi mu ci am, rawatina si ndaw yooyu. Démb la ministre dafa toog, am ay ndaw ñoo xam ne bëgg nañoo wax mais dañoo ragal. Da cee bokk mooy le Serif la mu leen wax moo di nekk leen ay responsable, kii il est le ministre de l'intérieur. Serif sax dina ma daaw li nga wax boo ko jëlee. Ndaw ñooñu jàkkaarloog ministre bi ne ko ñun dañoo fekkee dàq ñu, ñenn ñi daw dugg ca ndox ba.
C'est bon. Loolu leneen la enquête la dina ko.
Fu nit leneen la enquête di da koy ñëw andi. Maanaam c'est bien encore une fois, moo tax man ma jàpp ne peut-être sax li si Ousmane Sonko waxagul dëgg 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 mooy amagu si toutes les informations. Mooy c'est bien encore une fois mbir xew, ab njiit dem ca bërëb ba déglu ndaw ña fa ne, ndaw ña jox ko la fa ne, leneen li moom it day bàyyi yoon def liggéeyam. Parce que du version ndaw ñi rek ngay dégg après foo xam ne boo ci amee benn information bi da ngay mën a def.
Toutes les versions, ouais.
Maintenant góorgóorlu bi xam nga lu mu si bokk mooy tey gouvernement bu jege population am. Xam nga ndaw mu mer tey gis benn Chérif Ousseynou Laye nekk seen wet, ñu xamee ko jege na ak Ousmane Sonko, sa xel dafay mën a dal. Da ngay xam ne nguur gi kon ànduñu ci yenn yii di xew. Tey un ministre de l'intérieur bu nekkee ci benn oto banalisé dem toog dégluñ benn, mooy bëgg na leen wax ne la woon woon ni na dinañ góorgóorlu def de telle sorte que mooy lépp loo xam ne xew na te jaaru yoon dinaa ci def sama liggéey.
D'accord.
Moo tax xaw ma ban mbir, mais mbirum Cambérène moom ku foog ne dañ koy gas ak suul, tu te trompes. Suba ak ginnaaw suba bu enquête wóyee, autopsie génn, leneen ak leneen ak génn, dinañ situer les responsables te yet dinañ daw. Beneen bi, famille wu ñi nekk ca Cambérène ay responsable dëgg lañ. Gox day am kilifa. Le fait que ñu nekk ay laayeen am fu ñu jokk day wane ne ñoom am na ko ñu jox cër. Mais si communiqué yi, si démarche bi, mbaa xam nga ne bu ñu dégloo famille yooyu ñi ñàkkle te ñoom ñoo waroon mer, ñoom ñooy dalal ndaw ña fa ne.
Su mel ne famille bi la wala communiqué bi waa famille ba def nii.
Si seen communiqué yi ñu génnee, dal biñ ciy wane, responsabilité bi ñu ci wane, mais malgré li ñu wane yépp, tey bu ñu amee gouvernement bu jege ji population mooy amet mbir da doon xew. Xam nga looy gis muy xew, ministre bi bu génnee, le ministre de l'intérieur da doon génn di la créer ay nar. Antoine Diome ngay gis mu génne di la créer ab benn attentat boo xam ne xamul fan la jóge. Tey ministre de l'intérieur bi nga am dafay dem wàcc sur le terrain, dem déglu ngir mën a xam après fan lay teg tànkam. Et c'est bien nga am un gouvernement boo xam ne encore une fois lu mënti xew dina jege askanam. Benn di nga tax askan woowu gën la jox confiance, lu ñu meroon dinañ ko def te yaakaar si yéen ne yoon day def liggéeyam li ni mel. Moo tax paala yu am solo yoo xam ne teg na ko. Maintenant nag lenn laa la wax mooy ya doon xew dina wute de bii moom bu ñu bu
Non, yii dafay war a jeex sax, ça doit être une bonne fois pour toutes, ouais.
non bii moom de bii moom dafay wute.
Que ça soit bii, que ça soit l'autre cas bi xewee fële ca Rosso, yooyu yëpp ay décès yuy jógee ci jàppante diggante ay citoyens lambda ak ay force de l'ordre, loolu mu fi war a jeex. Voilà. Bu ko defee Nga xamante ne mbir yooyu dañ koy teg suñu ginnaaw buñ ko réglé ba noppi, nga xamante ne ëllëg leneen li na fi xew lu dul loolu. Xam naa ñu gaaw ci kanam tuuti sax, war naa dem incha Allah foofee ca la nga xamante ne moo di ca conférence de presse ba famille bi woote, famille victime yi. Ci kanam tuuti incha Allah war naa fa fekk yi ay dara, bu ko defee ñu indi leen yéen également ñoom seen version ci kanam tuuti, 10 heures bu tegalee tuuti incha Allah rabbi. Daouda, xëy na ngir ñu jeexalee ban dossier yi des moom bëri na.
Dañuy ñëw, non, bëri na, temps bi xat na.
Ñu jeexalee ci benn rek.
Daa ñëw ci benn audition, mooy ki ñuy tuddee.